بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Mu mel ni nag yonent bi nee na Yàlla sunu borom kon ci alxadis al qudusi nee na ngeen omle mëtu ko, am ngeen lu duun ba noppi, ñu jox lu duun ba noppi nag dootoo wut pour omle. Waaw, bi ci des itam mu ni bañ a loraate doy nag yëg. Maa yëg diw, maa yëg diw, te fu ne nga jaar ci suuf pour lor ko. Moo tax mu ni ñàkk a lor nit doy nag yëg. Xamuloo am na ji nga ko xam. Nit kuy wax fu ne fu ne fu ne di wax ci kaw ni te fekk ci suuf fu mu jaar lor la ba mu lor koo am. Tey defe ni yëguloo ko, fekk yëg nga ko. Mu ni ko ak ban? Mu ni ko orma. Mu ni ko ah, mu ni ko doy na cofeel. Ok, kon ni dama koo sopp te mënoo koo ormaal, mais cofeel ga amul. Moo tax nit loo ko soppe woon sopp façade, diw laa bëgg, diw lii, tey def bêtise yu nga xam ni n'a rien à voir avec sa personnalité, jaru ko. Am na orma boo xam ni ku ko ormal nit mel na ni sopp nga ko cofeel bi gën a rëy. Waaw,